Borom Tuubaa sama baay, ñu ngi lay nuyu di la siyaar. Tur bi naka la?
Sëriñ Mbacke Badiane.
Sëriñ Baye Sëñ Mbacke Badiane, fan ngeen bàyyi ko màggal si?
Ñu bàyyi ko Touba Darou Manane.
Touba Daaru Manaan, mel ni ñëw ngeen ci pàkki Serigne Touba yi di pàkku Maam Thierno. Ñuy fàttaliku bis bi Maam Thierno daje woon ak Serigne Touba gannaaw tukki bi. Lan ngeen ñu mën a wax ci bis bi, ban yëg-yëg ak ban jàngat lañ ci war a am?
Bis bi dafa rëy ba nga xam ni wax ci du yomb, ndax daanaka ni murit bu nekk rek jàngal la loo xam ne nii mën na ko tari ñëpp. Ni ngeen di doxee rek doxee la woo xam ne moo feeñal bis bi. Kon sant rek ak ngërëm, tey ñaan sunu borom Yàlla mu dolli nu ak ngëm ci Serigne Touba ak borom daaru, te Yàlla jàppale nu sunu murit gi ba mu dëgër këng, ba lépp lu nu bëgg rek nu am ko ci. Waaw, ñu sant noo ngi leen sant leen gërëm.
Mel ni bis bi itam wax nañ ne Maam Thierno laqoon na ci ngërëmal Serigne Touba gannaaw ndénkaanu lu am solo lu ko Serigne bi dénkoon muy njaboot gi ak yoon wi, ba ñëwaat dajeeg moom te ndénkaane loolu dara yàqu ci. Ñun murit yi lan la war a jàngate ci jëf jooju?
Xanaa takku laxasaay waat bu dëgër a dëgër nag, ndax lu ñu def lu laxasaay rek maa deeñ dem banu. Kuy bañ ñu dem bala nag da ngay takku laxasaay jàppaat bu dëgër rek. Sant nañ leen, gërëm leen.
Borom Daarul Muxti bi nga xamee ne Sëñ Tuubaa fab na njaboot géeg lépp dénk ko ne ko boole naa laak njaboot gi dénk Yàlla, maa ngi liggéeyali sunu borom. Bi mu ñibbisee nag ba jógee Maayomba ba ñëw Dakar, dafa dikk Ndar yónnee ndaw nag ñu jël si borom daaru, ne kat ba mu wàccee Ndakaaroog yëpp borom daaru moom mi ngi ci njaboot gi rek, ni mu koy defee ci ndigal rek. Lu ko sëñ bi jege-jege te woowu ko demut, bi ko sëñ bi woo nag mu doog a wuy ji. Ba mu demee sëñ bi xamal ko ne ko ni nga téyee li ma la dénkoon, ni nga ko téyee man sax jortu naa ne su ma toogoon nga dem dénk ma ko nii du ma ko mën a téyee noonu. Loolu ci lim lay mën a tegtal mooy ni mu bàyyee woon taalibe yi lu doon benn lu ne bi mu dikkee fekk na ci loxoy borom daaru mu doon fukk, ndax bi mu demee fekk na ñi nga xam ne ñoo doon def féewale yi muy diggante doomi soxna yi nga xam ne seeni dongo wa wucci woon nañ Sëñ Tuubaa mu naqari leen, ak doomi buur yi nga xam ne ñoom it seen nguur tubaab bi damm na ko ba nga xam ne nekkatuñu nañ doon defee ko dindi, ak ñi nga xam ne ñii nag ñoom ay doomi soxna ñuy jàngalee ko jàng, ñoom ñëpp njaboot gi fekk wuti Sëñ Tuubaa. Loolee nag naqari woon leen ñooñee bi nga xamee ne nag dikk na ba ndarit téewut seeni pexe ak seeni kii ñu jàpp ci rek ba sëñ bi dem gim dem. Mu ne li ko tax a yàgg Ndar def na fa 40 fan yoo xam ne yii ñoom colonial yi ñu ngi nattable di werante ci seen biir, rey ko ak tëj ko ak génne ko. Ñu ne rey ko, ñu ne loolu moom buñ ko defee deret du fi bàyyee tuuru ba faaw. Ñu ne tëj ko, ñu ne buñ ko tëjee ci Ndar kon suñu néeg xat Ndar fees, ndax kon ñi soppeem yéeg ak waa lislaam bi yëpp Ndar la ñu mujj. Ñu ne kon nañ ko génne, ñu ne fu sore lañ koy génne, ci lañ dogoo. Mu ne waaye moom booba itam yegg na ci sunu borom ci yett rek moo ko tax moo ko desee, moom la sëriñ di am, te lu sëriñ di am am na ko. Fu sëriñ di yegg ak daraja ak fu jëm mën a am na ko, waaye nag am na lu des loo xam ne mënu koo amee fu dut fii ñu ko jëmale. Muy dese ne imaan, islam, ihsaan. Imaan ju mat sëkk joo xam ne li nga wóolu da ngaa yër teen bi, ñu ne ndox a ngi ci teen bi rek nga gëm ko, foofu la ñu gëm ñëpp toll. Moom nag dafa ci biir dem gi nag la dem ba bu def teen tàbbal nañ ko ci biir ba mu xooju ca ndox ma. Islaam itam ci la ko matlee ba gën a sell leen ñëpp ñëpp ba nekk fii ba noppi nekk gi mu nekk fii téewut na Màkka di jullee yonent bi bàyyi woon ko fi di fa jànge Alxuraan, mu jël loola téye ko. Ihsaan mooy noonu, lislaam Julleem ak wooram ak yëppam it gën a rafet ju waay mën na am. Nee na moom nu ko woon amee fu dul ci loolu, te yeggoon na ci man ñu dagg samay baaraam benn benn sax am loolu jaral na ma ko. Waaye nag sunu borom xamal ko ne ci loxoy ñii ñu teg la ci nag ci nga koy mën a amee, mu daal di sukkandiku ci bàyyi baatub wa is yamkuru bika llaziina kafaru liyaqtuluuka aw yuxrijuuka aw yaqtuluuka aw yuxrijuuka wa yamkuruuna wa yamkuru llaahu wallaahu xayrul maakiriina. Danañ werante ci sa mbir di la fexeel ci rey wala tëj wala génne, luñ ci mën a fexe ne ñu ngi fexe, waaye Yàlla mi ngi fexe. Pexe moomee nag ba mu demee ba lépp suux man suux ci seeni loxo, mu dellu si waat nag borom dëru mi desoon, te borom dëru bi mu des at yu néew la ko Yàlla jox ci sayir, muy 33 at, nga xam ne tey kuñ ko dénkoon, kuñ ci dénkoon dara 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 lu toll ni mbooloo murit ak ki yoroon yëf yi, ñi am doole ñëpp ci réew mi te rey nañ leen, lu demee ni Maba Jaxu, Amadou Seyxu, Samori Touré, ba ngay dem ci Seyxu Omar, ñëpp kii leen yóbbu jël na leen, nga am fitu dese njaboot gi, soxna yi, donga yi, lépp. Ngërëm loolee nag bis bii la ci la ko am. Bi nga xamee ne nag ñoom doon nañ ko màggal 24 fan ba def ko diir jamono yi sëñ Fallu nag, sëñ Fallu woo sëñ Modou Awa Balla ne ko na ngeen ko def bis bi sëñ Touba gisee woon ak Ceerno mbég moomee, bisim boobu moomee daal bu ngeen ko defee mooy doon bis bi gën a rëy, muy bis bi nga xam ne mooy nisfu Saabaan. Te nisfu Saabaan boo ko seetee l'islam jëpp ko war a màggal, ndax boo demee ci alxuraan da nga fekk suuratu Duxaan, inaa ansalnaahu fii laylatin mubaaraka, da nga dégg Yàlla wax ne fiihaa yufraqu kullu amrin hakiimin amran min indinaa innaa kunnaa mursaliin. Bis la boo xam ne ci la Yàlla di teqalee mbir yëpp. Moom la sëñ Musaa Ka di wax ne ruugu xaloo fekke di wen ci duniyaa, bisu keroog lay fasaloog safaan ya. Guddi gi moo tax guddi gii nu weesu biig nit ñi di ci jàng suuratu Yaasin. Yaasin bu njëkk bi nga ñaan ci fan wu gudd, bi ci topp nga ñaan ci jañu balaa, bi ci topp nga ñaan ci Yàlla may la loo doy, loo doy loo ba doo soxlaa kenn dara. Bis bi daal mooy bis boobu nga xam ne mooy nisfu Saabaan. Ngërëm loolu ci sëñ Tuubaa gërëman borom daaru nag, borom daaru it am ci mbég, mbég moomu lañ bëgg nag mu suur mu surat sambartal ci mboolem taalibe yi ak mboolem lislaam ji. Ñu ciy seet itam ci desen lim dese nga xam ne xeexloo wut nit ñi, xulooloo wut nit ñi, lim leen def loo mooy téye njaboot gi rek. Lu murit yi mën a dégg borom daaru dànk leen rek, xamal leen ne def leen, nekk leen ci ki leen fi bàyyee lim leen fi bàyyee woon. Luñ mën a dee gis lu naqari naqari, xeexlawut kenn, xeexlawut kenn. Booba kan murit yegg nañ ci ku jébbalu ñu takk, ñu nangu say tool, nangu sa soxna, xatal la fuñ ne yaasal jëlaali nu ñu fa jub. Waaye borom daaru dékku loolu lépp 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 ba Yàlla dogal mu tees ci loxoy sëñ Tuubaa. Bis bii nag moo waral Daaru Muxti fonk ko lool lool, yoonu murit fonk ko lool, mu réy lool ci nun. Waaw, mooy nisfu Saabaan daal.
Waaw. Xam naa boo mënee ñëw te kàddu yu gàtt rek ci liggéey bu am solo bi nga xam ne nii leen koy liggéeyal borom daaru fii ci daaray Kaamil ji.
Waaw, daaray Kaamil moom, ndax boo seetloo sëñ Tuubaa sanc bi mu njëkk a sanc loo borom daaru, kër ga ca Daaru Salaam, kër ga ca Mbàkke Bawal, kër gi ci Tuubaa, fu mu ko mos a sanc loo da ko ne na nga def baytul kitaab, néegub alxuraan. Néegub alxuraan buñ ko defee dañ fay daal di saxal ñaari kaamil suba, ñaari kaamil ngoon. Bi sëñ Tuubaa di dem ci géej gi it borom daaru bàyyiwul ñaari kaamil suba, ñaari kaamil ngoon, ba doole na ci sax salaatantu na jinaa boo xam ne 1000 la koy def bis bu set. Ba fii mu ne ñu ngi koy def fii, nga xam ne daal daaru moom yëleen sëñ Tuubaa joxoon ba léegi muy alxuraan ji saxal nañ fi lu war a mat 20 boroomi alxuraan yooyu. Buñ xëyee danañ fi ñëw jàngub kaamil, buñ julee tisbaar egg jàngaat fi kaamil, buñ julee takkusaan doog a ñaanante dem. Saxal nañu it ci jumaa ji bu takkusaanee ñu daje fa jàng 1000 salaatan tuna jinaa. Saxal nañu it fii nga gis muy mawlud benn niñ ko tabaxee guddi altine gune muy dimanche ci guddi dinañ fi fanaan a jàng mawlud ba bët set. Yooyu daal ni ko borom Tuubaa saxale woon ci borom daaru daal ba léegi moom mi ngi fii dox. Ba léegi daal fii daal mooy daaray Kamil. Fii nga seen itam ñu wëral ko muur ko nii. Fi la borom daaru defoon laltaay ji nga xam ne bu xëyee fi lay soonu di jàng kaamil bi, ku ko fi fekk mën a jàng mu jox la ci, boo mënta jàng moo mën a ci dana ko jàng daal suba jàng ko ngoon. Fii la tëdd it ba wàcc liggéey ñu fab ko yóbbu ko fee di baytul mamuur. Waaw.
Cant ak ngërëm ñeel na leen.
Noo ngi ñaan ci Yàlla ci barke boobu bayte, di ñaan ci ki nu gën muy Sëñ Sidi Moxtaar Mbàkke, sëñ Abbas Mbàkke, ñu yàgg fi lool te wér. Man nag damay ku néew àlluwa, Waaye nag ñoo ngi sant rek borom daaru nekkal ko fi tey ëllëg. Kon nag sunu di ñëw. Wa saada fiihim wa baana anhum wa siina anhum baadi xaayi xataaba layla xat saaba layla xat faaqa sayla min sil baqaayi xat jaabi mayri laali xayri wa baabi layri alu saqaayi asal kamala faaxa rijaala jaasal majaala bitinaay naala jalaala naala jamaala miman taala rab samaay akrim bi haali ami hiyali raayri jaysi jayin nimal asimo nimal karimo nimal muqil rasaay kaafil xaroori maa xuroori moti buruuri bila nisay banduri maa xuroori baaqi suroori jusay law ibtidayi badana jayi inna sabay fay salaatu sitta biimatu sitta taari bayta maadi jayin alayhi sala rabun ajala fafaaxu xulaa bil xiyaay